Invité de la rédaction, ami internaute yu Sunugal 24, am nañu mbégte bu yaatu nuyooti leen ci seen jotaay bi la di invité de la rédaction. Ñu am mbégte tey war ci dalal koo xamante ni ñu ngi koy wax Serigne Ndaw, bokk ci conseil yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bu Saly Escale, waaye itam jiite mouvement bi la ñu tuddee Ndam Li. Laataa leen mu bàyyi ko mu nuyoo ak ñi koy bàyyi xel ci Sunugal 24. Serigne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, la hawla wala xawta illa billahi ali azim, parce que seytaane ci boppam day muslu ci boppam. Kon ñun comme ay jaamu Yàlla leen, nañu muslu ci seytaane. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu mbokki département bu Koungheul, plus particulièrement commune de Saly Escale, ak yéen ñi nga xamante ni waa yéenay waa Sunugal 24 dalal ñu tey jii.
Jërëjëf Serigne ci wuyu si bi nga xam ne wuyu si nga ko suñu woote. Laaj bi may jiital mooy jàpp naa ne yaa ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar de. Voilà, élection yi ñu bàyyi ko, mu mel ni malgré que am ngeen ndam, mais na fa ndam la daa demee ca at ya weesu wala élection yi weesu demee wu ni njàngat di lum do.
Waaw, xam nga loolu la nit ñi di wax, waaye jàpp nañ ne gañe gañe la rek. Boo xasee gañe rek, gañe nga. Leneen li ci indi lépp, leneen li ci ñëw lépp ay détails la. Gañe lañ doon wut pour jox Macky Sall victoire bu ba nga xamante bu kenn dut werante, bu kenn dut laam-laamee, defal neen ko ko. L'essentiel, responsable yi fa nekkoon, li leen war def nañ ko. Xar nañ seen tànk tubéy ci élection yi ba saay-saay réewuñu. Te waxoon nañ duñ ko gañe, Yàlla dogal gañe neen ko. Ñi ci félicité nag suñuy responsable yi nga xamante ni vraiment ku ci mel ni maire de Koungheul, le grand coordinateur départemental, parce que mun naa wax ne taxawaayam ci élection yi moo gagné élection yi. Parce que xeex bi mu ci am, gisuma ci responsable départemental yu fa nekkoon ko taxawaay bi mu ci am, parce que def na pexe ba liste parallèle yi, division bi fi amoon yépp ak maire sortant yépp, mu def telle sorte que ba boole ñooñu ñëpp, ñu toog ñu waxtaan pour jox Macky Sall ndam li nga xamante ni moom la département bi bëgg. Looloo ci amoon solo, def nañ ko. Kon leneen li ñuy wax lépp ay genre kii la rek. Voilà, xam nga Sénégal moom mën na leen tere wax. Foo ñu wax
ko. Bu ma déggee nga wax, dafa mel ni kii gërëm maire Koungheul nga wax wala?
Waaw, maire Waaw, Aline Badara Ly.
Nekkul Badou Ly? N'est-ce pas? Moom élection locale yi demeewul woon ak bannière Benno Bokk Yaakaar?
Déedéet, demeewul woon bokk Benno Bokk Yaakaar, mu ngi demee woon Ëllëgu Sénégal. Ëllëgu Sénégal bi mu fa demee, aso la def sama waa ji muy maire sortant bi, aso. Bureau yëpp la gagné. Ah, élection yi ñëwaat, mu doggaliwaat ko législatif yi. Te moo ne woon Macky Sall dana la élection yi laajuma, waaye koo teg ma def pexe mu gagné. Donc la ma waxoon ak Macky Sall def na ko. Voilà.
Loolu am na, mais il fallait que ñu taxaw ci département bu Koungheul. Ku ne xam na ne gagné bi na mu daa demee. Yoon bii, élection yi ñu génn, opposition bi lañ fa am, jaakaar naa ne mosuñ ko fa am.
Waaw, xam nga loolu itam nit ñi dañuy wax rek. Waaw, am nañ.
Mais loolu ay fee la yoo xamante ni lu am la.
Waaw, xam nga fee yi man fee yooyu noonu am na, mais li ma la bëgg xamal mooy gagné moo ci amoon solo, gagné nen.
Mais hélas, xam nga bu may wax loolu, Serigne, mooy dama bëgg ñu taxaw def jàngat. Par exemple yéen ngeen reconnaître maanaam seen dellu ginnaaw bi nga xam ne ni nemmeeku nañ ko ci élection yi. Yéen ci seen bopp ngeen taxaw nangu ne am na dellu ginnaaw bu am, ngeen xam lan moo tax.
Non, dellu ginnaaw bu amoon dañuy perte. Dellu ginnaaw bu amoon dañuy perte. Perte mooy dellu ginnaaw, mais gagné nga ne dellu ginnaaw, loolu mënuñu ko accepter. Du la nga xamante lu xel mën a nangu la. Bu fekkonte ne dañoo perte ak dellu ginnaaw mën a ñëw, mais comme dañu gagné te dañ daan gagné te ñu ngi continuer di gagné ba 2024 dañuy gagné, kon vraiment mënuma wax ne dañuy perte, dañoo dellu ginnaaw. Foofu dellu ginnaaw amu fa.
Dinaa ñëw ci 2024 bi nga wax noonu. Fi may ñëwaat mooy ku ne xam na ne Koungheul wala boog région Kaffrine, mën naa ne leader yi fa nekk bokk ci Benno Bokk Yaakaar, même déggoo amul ci seen biir. Jafe-jafe bi dëgg lan la?
Ah kay, déggoo am na, parce que boo xoolee ministre Ablaye Seydou Sow, comité électoral bi nga xamante ni moom la yilif, mais Talla Cissé moo ko jiite woon, te bu Talla Cissé opposition la woon, def na pexe ba ñu booloo ak ñoom Ablaye Wilane, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn, ak ñoom Seet Diop, ñoom jokkul, ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn ci élection yi ñu génn, te ñoom ñoo ay leader leen. Kon bu ñu waxee ne carrément région de Kaffrine leader yi fa nekk jubawuñ, loolu ay genre wax yaa nga xamante nii la, wax yu kenn mënta dégg.
Est-ce que loolu amul bokkul ci li koy dëggal le maire Badou Ly ci boppam? Bureau de vote am dañ ko fa gagné, n'est-ce pas?
Waaw, xam nga loolu du cas.
Kon jàpp naa ne kon bu doole ji nga wax ni bu fa nekkoon ba léegi loolu du am.
Non, loolu du cas ba nga xamante ni.
Mais loolu lu am la.
Non, mais am na, mais ni li tax ñu gagné ko fa, mën naa wax ne Alioune bu teeloon a xam ne bureau de vote bi Am na ay trahison, donc du doon déplacé ci bureau de vote am, parce que Alioune xajul ci bureau de vote am. Alioune mu ngi doon régler ji yeneen bureau de vote fi mu doon calculer, parce que Koungheul dafa am ay responsable yu fa nekk trahir Macky Sall, te Macky Sall jox leen ay teranga yu nekk.
Biir Koungheul ci boppam.
Biir Koungheul.
Kon yaa ngi may rejoindre ci li ma la wax sànq ne la même ay leaders yu Benno Bokk Yaakaar dégguwuñ seen biir, parce que li tax ma wax loolu mooy ci biir après élection yi dégg nañu kenn koo xam ne ci ñi ñu fal député la, mu tudd tur ne doon na génnee xaalis di joxe pour que ñu wate contre Benno Bokk Yaakaar, te ñoo ñëpp ci biir Benno la. Kon mboo ne ma.
Waaw, mais xam nga yow da nga ma ne ak dellu ginnaaw, dellu ginnaaw gi laay bañ, parce que bu dellu ginnaaw perte lay doon, te ñun dañu gagné, kon ngir delluwuñ ginnaaw, te at yi yëpp passé ci ginnaaw ñu ngi doon gagné. Loolu bu amee dafa am ñeneen ña nga xamante ni tey ay bukki yu sangoo deru bay leen. Bukki nag bu sangoo deru bay, pour nga xàmmee ko day xaw a jafe, balaa nga ko xàmmee da ngay xaw a sonn loolu. Mais bi ñu demee ba si cëppaandaw li, xàmmee neen bukki yu dangoo deru bay yi, parce que ku ci mel ni tey cité, damay cité seen tur yi, voilà, vraiment ku ci mel ni Socé Diop, gis naa Alaaji Gueye toog fii di ko sant, di ko félicité, te defe naa Alaaji Gueye Yewwi Askan Wi la. Kooku bu toogee di sant Socé Diop dafa may jaaxal quoi man.
Mais nekkul affaire de non.
Parce que Parce que lu tax ma ne Parce que lu tax ma ne la bukki sangoo deru bay, moom dafa yàgg a wane li nga xamante ni moom la doon, parce que ci installation bi ñu koy installé kon en tant que président du conseil départemental, boo xoolee ni mu soloo, dafa sol ay grand mbubb yu weex, sol mbubb te ay musóor yu ñuul, fee ñu def ay genre kii yoo xamante ni verte la.
élection la.
Loolu boo boolee kuréel bi daf lay jox Pastef.
Dégg gu ma la de, Serigne, maanaam bu ma la déggee Socé Diop Pastef lay liggéeyal.
Non, mais loolu lañ mën a wax, parce que fii la leaderu Pastef taxaw di ko gërëm. Lan la koy gërëmee? Lan la koy gërëmee? Lan moo leen lié ñoom ñaar? Ba Alaaji Gueye toog Waaw, mais attendez, lan
Socé Diop jenn benn. Bi demee liste Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi.
Mais dama ne.
Ba gagné conseil départemental.
Mais dama ne lan la ko Alaaji Gueye gërëmee? Lan la ko félicité fii? Lan la ko félicité?
Mais ñoo bokk Koungheul.
Mais bu ñu bokkee Koungheul alors ba ci lan? Mais bokkuñu gis-gis, wute neen gis-gis ci politique.
Mais après élection, ku nekk am ku nekk mën nga remercier.
Non, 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 ban remercier? Lan la koy remercier? Bu fekkonte ne Socé Diop li ñu koy jiiñ, dañ koy jiiñ dem mu fekk ko muy soccoo yoolu liir. El Hadj Gueye amul pour toog fii di gërëm ki nga xamante ni mooy Socé Diop wala mu koy justifier tous. Comprendre nga? Parce que xam nga boo déggee mën na la bukki bu sangoo deru bay. Bañ ko ajjee moom ci fi mu jëm, dañoo jël liste bi jébbal ko ko, muy liste Benno Bokk Yaakaar bi, dampee ko pour mu rester biir Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu ko joxutoon ba léegi dem na. Alors kon am na yaa nga xamante ni dama bëgg ñu respecter président Macky Sall mi nga xamante ni moo leen jox cër yi ñu nekk. Te président daf ko jox cër depuis premier mandat bi ba fi ñu ba mandat bi jeex. Sagal ko 2017. Mu jiite tête de liste départementale bu Koungheul. Lan la ko président deseel? Mais na bàyyi jouer bi aussi, il faut arrêter.
Da nga may xaw a jaxase, parce que bu ñu déggee par exemple ci El Hadj Guèye, El Hadj Malick Guèye bi nga xam ni ñëw na fee tey rek fii ci suñuy plateau, bokk na ci li mu wax te ñun ñëpp ñu gis ko, mooy Socé Diop wàcc na ci terrain bi mener campagne pour Benno Bokk Yaakaar ci élection yi, malgré que li nga wax ci El Hadj Guèye moom xam naa ne peut-être feneen la toog di gërëm Socé Diop jonn, mais nekkul suñuy plateau. Ban leeral nga may amal nga ban lan moo tax Socé Diop battre campagne ci élection législative, nga bëgg taxaw ne Yewwi la doon jàppale wala bokk Pastef la bokk?
Xam nga man dama def pré campagne Koungheul, ubbi campagne bi commune Saly Escale. Ñi campagne ak ñi campagneul xam naa leen, ak ñi nga xamante ne dañoo campagne ci campagne ba nga xam ne joué la. Comprendre nga? Yaa ngi ci te nekkoo ci te ànd ak riir mi coow di dem. Comprendre nga? Socé ci dernier jour yi la joué, taal ñetti otoom, juróomi otoom. Comprendre nga? Malick Guèye def ay directum, xam nga li ma la wax. Et puis naan dem nañ ci àll bi, dem nañ fii, dem nañ fële. Dimis xala dem. Comprendre nga? Balaa mooy àgg fu mu jëm, maire bi gàntal ko, xamal ko ne ko dañ fay am dese, mu wàññeeku ñibbisiwaat Koungheul. Koo campagne la.
Moom Socé Diop.
Waaw, koo campagne la. Alors booy boobu ngay wax noonu, Malick Gueye téye benn kiyam di ko directel. Ah, gis naa muy tagg Souleymane Ndiaye. Souleymane Ndiaye lu mu def ci réew mi? Nit ba nga xamante ni kenn xamu ko.
Ay exemple.
Non, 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 kenn xamu ko. Dama lay wax dama lay wax, non, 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 réalisation yi Alioune Badara li def, maire de Koungheul, di ko def ci région de Kaffrine, di ko def au niveau national.
jàppale président
Mais Souleymane Ndiaye, ku ko xam? Yow xam nga Souleymane Ndiaye?
Ah, mais xam naa ko.
Mais mënoo xamoo ko. Xamoo Souleymane Ndiaye. Souleymane deful tous, Souleymane Ndiaye deful tous ci politique Macky Sall. Kon dama bëgg mu arrêté affaire am yooyu. Sooy xalamal nit dafa fekk ngay liggéeyal réew mi wala ngay liggéey, ngay def ay social yaa xamante ni dafay baax.
Boo bëggee toog fii di tuutal Souleymane. Souleymane Ku ñuy xamleete ci réew mi.
Mais Souleymane du dara. Non, Souleymane du dara. Souleymane.
Ku def ay preuve la.
Yan preuve la def? Wax ma ko. Souleymane deful ñaari salaamaaleykum Souleymane. Non, Souleymane, yow wax ma lu mu def. Souleymane lu mu def? Amul lu mu def. Ah.
Mais suñu bëggee siiw rek, il faut ñu yónni benn boy ci télé yi pour bëgg ñu tudd leen. Au nom de quoi? Sénégal dépassé na foofu. Da ngay def, ñu ne la li nga def a ngi nii, lu ne dàng des su ko jeex. Kon Souleymane, bu fekkonte ne def na, ne ma lii la def, ah.
Souleymane nag, li mu tabax mu ngi fi tegee.
Mais Malick, nañu respecté.
Souleymane, li muy tabax, ay tabaxam mu ngi fi tegee.
Yan tabax la? Yan tabax Ah, ñun de boo nee Macky Sall, ñun ne moo def arena.
Mais xam nga ko, xam nga ko. Bul wax nii rek pour tilimal bilan jàmbur wala pour tilimal parcours jàmbur quand même.
Non, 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 ñun boo ne ñu Macky Sall fu mu tabax, ñun la moo defar arena, moo defar stade bi. Yaa ngi dégg, moo tabax autoroute Ila Touba, moo tabax auto, moo tabax pont Marsassoum bi, moo tabax Transgambienne bi. Xam nga, mën nañ di ko wax ba suba, mais Souleymane Ndiaye lan la def, lan?
Ayca, ñu kon ne gannaaw Souleymane Ndiaye, ñu gis ne politicien wu Koungheul dafa mel ni koo ci invité wala boog koo ci toogal, mbelengaan lay génne jëmale ko ci moromam.
Non, non, non.
Problème bi dëgg-dëgg lan la?
Problème amul. Souleymane Ndiaye dafa deful dara ci réew mi. Aline Badara Ly barki Demba Ndiaye la maye ñaari camion 32 millions. Souleymane Ndiaye lan la def? Ah, mu ngi jël ay lampadaire di ko yóbbu Koungheul, ay réalisation. Souleymane Ndiaye fi mu dëkk lan la fa def? Ah, Koungheul tey mu ngi leer nañu, boo fa demee day mel ni bëccëg. Alors ñu bëgg ma wax Souleymane Ndiaye, Souleymane Ndiaye ay réalisation fu mu ko def? Ah, xanaa ci biir géej gi bokk. Ah non, dama bëgg xale yi ñoo amaat cër ci seen bopp. Je ne peux pas dire que da ngay gis benn nit nii rek ci ngelaw li, xam nga, mu bëgg buzz, yoon la ci plateau yi ngay tudd turam, c'est pas normal. Li ne dang kenn du ko jeex. Boo demee Aline Badara Ly, ñaari camion mbalit ñoo nga fa.
Baduli.
Te loolu nekkul ci budget mairie.
Baduli par exemple, déglu ma, déglu ma.
Non, mën naa jël ci exemple ci kooku parce que kooku
moromam. Janvier lañ ko fal.
Waaw.
Est-ce que lumière yi ngay wax noonu ci bilan Baduli la bokk?
Mais boo ko mais bien sûr, parce que dafa fekkoon foofu, dafa fekk lamp yi lakk. Yaa ngi si, dafa fekk lamp yi lakk.
Mais bilan Mayacine ngeen bëgg jël def ko seen bilan quand même.
Non, non, attends, Mayacine moom du tudd bilan. Kooku moom bàyyil noonu rek, comme booy baa ngi koy suturaal, na continuer di suturaal boppam. C'est ça le problème. Sama waay la, tu es mon ami, voilà. Mais maintenant donc na suturaal boppam, parce que ki nga xamante ni mooy actuellement maire Koungheul, comme mu ngi koy suturaal, na suturaal boppam, wala yow nga suturaal ko.
Ñu kon ne ci maire Koungheul boobu, lu yàggul dara wala boog lu jiitu sax tabaski bi, ñu dégg coow boo xamante ni amoon na fi digganteem ak ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi nekk ci marché bi. Ñu bëri dem ba ne est-ce que duñu créer sax ay mouvement réccu fal Badou Ly?
Waaw, yow dañuy caaxaan. Commerçant yi ñoo nekk ci ñoo bëggul dëgg. Xam nga, Badou Ly mënul falu Koungheul, taxaw ne leen carrément dafa bëgg a def place de l'Indépendance bi. Nit ñi ñëw jël seeni cantine teg ko ci digg tali bi ak fu nekk ñu teg ko muy sommet bordel, jël daral bi teg ko ci digg dëkk bi, mu dindi loolu. Nga naan ay commerçant yi ñoo bëggul dëgg. Bu ñu tegee foofu noonu, gis nga mouvement boobu, ku fa mars, takk der yi la fay jëlee. Lu leer laa la wax.
Ok, parce que ñu bari ci Badou Ly, li moo ci seen problème. Parce que dañu ne ku naqari deret la quoi.
Non, Badou naqarewul deret.
Maa ngi jégalu ci kàddu gi, ku naqari deret la, parce que dañu ne xadar bi mu jàpp ne moom la war a gérer Koungheul bokkul ak xadaru ku war a doon kilifa.
Xam nga réew mi, loolu moo ko yàq. Réew mi masla moo ko yàq. Boo ñëwee war a liggéey, dañ lay bëgg a delloo ci sa masla, parce que maire sortant bi loolu moo ko rey. Dafa masla, masla, masla ba tëdd ci suuf. Kii bu ñëwee yor caractère kuy liggéey, ñu bëgg koo traité ka nga xamante ni ku naqari deret la, ku bëri xadar la, problème ngay indi. Parce que dañ koo yónni, askan wi moo ko yónni, yàkkamti ko, wóolu ko, jox ko. Kon nag war na mën a def la nga xamante bilan ba nga xam ne bu ëllëgee bu fa jógee wala mu continuer di fa toog, dana leen lii ak lii maa ko fi def. Moom mi nga xamante ni maire sortant bi la, benn moment na taxaw ne leen lii ak lii def naa ko fi, na génn bilan bi. Ah, parce que boo xoolee maire bi li muy wax ci marché bi, marché ba nga xam ne mu ngi taa chaque jour, comprendre nga, mu bëgg ko defar, ah, bëgg a defar li nga xamante ni mooy place de l'Indépendance, bëgg a delloo ci ay restaurant Koungheul. Pour nga am fa restaurant bu baax bu luxe boo lekkee sax problème la, ci ay pousse-pousse ngay lekkee pour raison de sécurité. Xoolal doomu aadama noo amee solo, nga war a taxaw ci station yi di dagg sa di jënd say pousse-pousse, mais c'est pas normal. Koungheul war nañ ko mën a teg comme yeneen ville yi nu ñu mel. Ah, mi am place de l'Indépendance yi nga xam ne nit ñi dañuy toog di féexlu, ah, di mën a waxtaan, seen xalaat yi di mën a ñëwaat normal.
Li nga wax li ngay kaas ci Koungheul noonu, yaakaar naa moo nekk partout dans le Sénégal.
Mais maintenant vraiment
Moo nekk
Waaw, mais kii ñëw na am vision ba nga xamante daf na ne day changer Koungheul fii ak un an, 2 ans, nañ ko may mu changer Koungheul. Alors luñ bëgg.
Ànd ci ak conseil départemental quand même.
Waaw, mais dana ci ànd ak conseil départemental. Parce que Xam nga Waaw, moom liggéeykat la, waaye vraiment dama koy wax rek mu delloo si xelam ak xalaatam, parce que xam ne vraiment tey fi posture bu mu am ci Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall ku ko sagal la, parce que direction bi mu ko joxoon da ko duñ ko jox n'importe qui.
Madame Socé Diop, parce que moom itam. moom xam-xam ne liggéeykat la.
Alors kon nag bu ñu ko joxee ba fii bu mu toll nii, warul nekk di def ay tiraillement.
C'est pas du tout normal.
D'accord, mais est-ce que Badou kon, par exemple, bu ma la dégloo ak jugement yi nga am ni ci madame Socé Diop, est-ce que Badou moom itam amul benn rëccu boo xam ni am na ko ci liste bi mu demee woon ba nekk maire?
Non, mënul am rëccu. Nga dem ak liste Ëllëgu Sénégal.
Jurul benn ñuggi-ñuggi ci digganteem ak président?
Non, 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 da nga dem ak liste Ëllëgu Sénégal, def assaut, gagné say bureau yépp, ah.
Teggi ndigalu président Macky.
Ah.
Mais dafa teggi ndigalu président Macky.
Non, mënul teg. Bu teg yoon, xam nga kañ la doon tegg ndigalu président de la République? Da ko doon gagné ba pare dem ànd ak Yeewi, wala mu dem ànd ak Bokk Gis wala mu ànd ak Wàllu. Waaye dem gagné ko ba pare ñëwaat ci parti bi, ko koy gàcce ngalaama.
Janvier daanaka mën nañ ne 7 mois parce que mu perte ba bureau de vote am sax ñu door ko ci diggante bu gàtt boobu.
Non, perte wul. Perte wul de, perte wul de, perte wul, parce que li mu gagné woon ci législatif, nombre de voix boobu moo ñëwaat. Li mu gagné woon ci local, nombre de voix boobu moo ñëwaat. Maintenant ñi nga xamante ni tey si tey ñoo sanctionné liste bi mooy Samba Ali Ba ak Mayacine.
Samba Ali Ba.
Ak Mayacine. Soo xoolee seen nombre de voix yi, non, dama lay expliquer rek. Seen nombre de voix yi nga xamante ni moom leen gagné woon ci élection locale yi, moom moo ñëwul ci élection législative yi. Kon Alioune Badara Ly, ña ko wooteeloon démb ñu ngi continuer di ko voteel. Bu ñuy wax naan dañuy wax naan ne dafa perte bërëm, loolu lañ am comme lu ñuy wax, lu ñu teg ci table ji. Te loolu bu ñu ko waxee itam amul solo. Parce que tey li amoon importance.
Du ma nangu, Serigne, du ma nangu nga toog suñu plateau di fi def ay accusations gratuites.
C'est-à-dire?
Parce que boo ne Mayacine ay voix am ñëwul.
Ñëwul.
Ça veut dire kon dafa mel ni Mayacine kon mënewul la mooy wàccul ci terrain. Campagne pour Benno Bokk Yaakaar. Samba Ali Ba même noonu.
Dama ne comité électoral yi, circulaire bi nga xam ne war ko génne, dañ ne maire bu ci nekk fa nga dëkk na nga def pexe ba lépp jaar ci yoon, nga ànd ak responsable yi liggéey. Ñoom ñooñu kii di Samba Ali Ba, Jigo, ah, Mayacine, ah, ñoom nañ la wax ban mbedd lañ jaar ci Koungheul ak fan lañ campagne ci Koungheul. Chaque jour bu ñu xëyee ñu ngi topp cortège comité électoral départemental bi. Léeg-léeg ñu dem ci dëkk am fa ay incident. Alors loolu ñoom ñu ngi liggéey seen dëkk yi. Bu ñu toogoon Koungheul liggéey ko, dana li fa am dina fa am. Nañu jël seen responsabilité, xam ne parti bi ñoom seen jëm bopp dañ ci am cër. Man mii di wax ak yow, parti bi lan la ma jox? C'est juste que bëgg naa président Macky Sall tey fi mu teg réew mi mu réaliser ay projet am. Ah, mais nag ñoom bu fekkente ne président ñii mu ngi def ay directeur, ñii mu def ministre conseil, ñii di xalaat la nga xamante ni ay responsabilité la. Tey si tey Samba Ali Ba mu ngi si mooy chef de cabinet Aminata Mbengue Ndiaye. Ah, tey Mayacine ministre la, Assane Diop ministre la. Ah, donc su fekkente ne tey ñooñu ñëpp ñu ngi biir Koungheul, te politique gu département bu Koungheul li koy déterminer mooy Koungheul. Koungheul bu amee jafe-jafe pour département bi am stabilité, c'est très difficile. Donc tey moo tax tey keroog bi loolu bi nga xamante loolu am na ci élection yi, laaj leen liñ jànkuwanteeg ci àll bi. Loolu nag dafa nekk la nga xamante ni ñoom dañ ko war a redresser, dañ ko war a redresser avant ñuy dem fi ñu jëmaat, parce que fi ñu jëm moo gën a difficile fi ñu nekkoon.
Est-ce que tamit président Macky juumul ci choix bi nga xam ne def na ko ci ñaari ñi mu tànn foofu, muy Fanta Sall ak El Hadj Mor Dieng? Est-ce que choix boobu moo doon bu baax bi?
Waaw, suba bi xam nga président information yi muy jot ak li nga xamante ni vraiment moom lay xalaat ak bay tànn ñi mu war a
Ba ci sa localité. Sa localité quand même, sa gox bi nga dëkkal sa bopp, doone président mooy nekk palais gën laa xam la fa nekk wala boog di la fa tànnal.
Bien sûr, parce que tey si tey président boo demee sama localité, am na fa ay dawal kotu saret yaa xam dañ koy jox xibaar, am na fa jaay kotu bitik yaa xam dañ koy jox xibaar. Yaa ngi dégg? Kon man sama jëm bopp, président fa may yeew moo ma gën a xam la fa xew, parce que léeg-léeg mu am information yoo xam dana ko partager ak ministre am bi nga xam ne moom la dénk région bi, ne ko dëkk sàngam il faut nga dem fa. Kon kay président moo ma gën a xam li xew sama commune.
Kon yow, pour yow ñaar ñi mu tànn mooy ñu gën.
Mais bien sûr, ñooy tànn bi gën, parce que ñeneen na nga foon, lu tax tànnu leen? Ñeneen na nga foon, yeneen i responsable ña nga foon, lan moo tax tànnu leen? Am na fu mu ko teg, du tànn ci ngelaw li, jamais au plus grand jamais.
El Hadj Mor Dieng ak azam lépp amul.
Mais bien sûr, El Hadj Mor Dieng dafa prouvé ci politique, dafa def jaloore ci politique. Dafa nekk député jamonoy PDS, nekk sénateur jamonoy PDS. Alors Benno Bokk Yaakaar mu continuer di nekk maire, kon kooku commune am jëppi wuñ ko. Yaa ngi dégg?
Fanta Sall ci
Président Macky Sall jox ko conseil économique, social, environnemental.
Fanta Sall ci beneen côté bi.
Mais Fanta gis nga li muy def assemblée.
Lan la fa marqué?
Mais Fanta, gis nga li muy def assemblée. Fanta day taxaw ci assemblée bi di ko tëj. Lépp la nga xamante jafe-jafe la ci différentes communes yi mu di ko wax. Lii muy bind di déposé ci li nga xamante ni mooy direction yi. Pour ñu Non, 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 Fanta du gaaruwaale, sama jigéen la, vraiment ku baax la, ku am yar la, comprendre nga.
Ay gaaruwaale lañ xam ci moom, yaakaar naa. Ay saako yu ñuy junj.
Non, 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 Fanta du def yooyu, Fanta du def, bàyyi leen tooñ. Yéen journaliste da ngeen mën a tooñ.
Non, même pas, liñ gis rek la ñuy wax.
Non, yéen da ngeen mën a tooñ.
Des fois bu débat bi kawee bopp doo fekk seen Fanta.
Waaw, mais xam nga rek, xam nga yooyu moom vraiment jàmbaar la, ah, jàmbaar la. Moo tax président, xam nga, am sañ-sañu wóolu ko, dénk.
Dénkaat ko li nga xamante ni mooy député bi, population bi yëpp ànd ci woote ko massivement. Vraiment loolu dañ ci gërëm waa département bi yëpp. Waaw, di gërëm aussi responsable yi ci àndoon yëpp, ku ci sonn vraiment, ku ci sonn ak ñëpp, gërëm nañ leen di.
Voilà, ñu bàyyi ko ci 13e législature jëm dëgmal 14e législature, ngeen demee ci ak 83 députés, opposition bi nekk ci 82 députés. Ban jàngat ngay am ne, ban gis-gis nga am ci ne moom ngeen war a taxawee ci assemblée bi?
Waaw, assemblée bi mën na jafe, mën na bañ jafe.
Non, dina jafe.
Waaw, parce que dama xam ne Waaw, kenn du tardé sax, waaye balaa loolu ñoom seen biir dana am nu mu demee.
parce que président nee na bu kenn tardé. Président nee na bu kenn tardé.
Waaw, duñ tardé. Parce que bu président waxutoon loolu sax, ñoom duñ daan tardé, ñu ngi daan def seen liggéey normal. Mais mënul jafe parce que xam nga lu tax.
Président nee na bu kenn tardé.
Waaw, non.
C'est-à-dire que bu ko waxee kon daa am ñu doon tardé.
Xam nga
parce que débat fi mu ko doon jotaay bi mu ko doon waxee rek am na ñaar ñu tardé ñoo xam ne.
Waaw, xam nga tey Ablaye Wade, boo xoolee tey fi mu nekk ci Yewwi, diggante entre Yewwi ak Wallu dafa xat. Président Ablaye Wade, Sonko du ko jiite.
Non, ñëwaguñu foofu, ñu ngi ci yéen Benno Bokk Yaakaar. Naka ngeen fas yéene taxawee ci assemblée bi? Danañ ñëw ci opposition bi.
Non, taxawaay rek. Taxawaay bi nga xamante ni moom la nit di taxawee. Xëy 8 heures wàcc 18 heures, wala xëy 8 heures wàcc 1 heure du matin, bu dee plénière dafa am ba nga xamante dafa duré. Ñoom mën nañ ko. Ñoom ñëpp mën nañ ko parce que biñ bi président waxagul duñ tardé, duñ daan tardé, ñu ngi respecté plénière yi, di respecté réunion yi, di dem partout. Alors kon bu tey buñ fekkente ne tey dem nañ ba agsi fii, ñii 82, ñun ñii 83, président am na majorité absolue, te xam naa ne quel que soit alpha danañ amaat ay jafe-jafe ñoom itamit seen biir ba dellu dem mujjaat ci président Macky Sall. Loolu moom leer na ma, awma ci sax vraiment.
Mais dellu ginnaaw président Macky jaaxalu leen, yéen ñi ànd ak moom doon ay ndaw surtout?
Waaw, président nag mënuma wax ne dafa dellu ginnaaw. Loolu mënuma ko wax parce que président, ku xam président de la République.
Ak li mu amoon ci nombre de député.
Doxinam.
Ak li mu amoon ci nombre de député.
Sur le plan politique.
Ak li mu amoon ci nombre de député, nga jàpp ne même bu amee 83 députés yoo xam ne ni benn bi gis nañ ne mu demee ndax Pape Diop la.
Waaw, mais benn bi.
Moo ñëw wàllu si ko.
Mais Pape Diop la parce que.
Ci ko dogee ci cent et quelques députés.
Wàllu si ko Pape Diop xam na réew ni muy doxee. Parce que homme d'état la, xam na lii état. Ku nekk président assemblée nationale, nekk maire Dakar, vraiment ay at, xam nga nii réew di doxe. Pape Diop dafa xool li nga xamante moo arrangé réew mi, arrangé ma, arrangé la yow mii.
D'accord, loolu décision Pape Diop la. Mais yéen ñi nga xam ne yéen Yéen ñi ànd ak président Yéen ñi ànd ak président Macky, amu leen tiitaange ci dellu ginnaaw bi nga xam ne mu ngi koy dellu ginnaaw ci cofeel gi askan wi amoon ci moom?
ba pare ñëw rejoindre Benno Bokk Yaakaar. pour réew mi mën a nekk ci Non, mënuñu ci Non, mënuñu ci am tiitaange parce que am na la nga xamante ni war nañ ko redresser, ñu ngi ci. Du yàgg dara da nga gis yeneen changement ci côté jeunes yi et tout ça et consort.
Mën na fi def lu mu deful ci 10 ans li weesu. Mën na ko def ci 15 wala 16 mois yi ko fi des.
Non, président Macky Sall. Depuis mu nekk ci bopp réew mi, mu ngi laal parti yëpp, waaye xalangu dajul suuf. Xalangu moo dajul suuf, mais président mu ngi laal fépp. Ah, mais bul xalaat ne benn instant lii ab tiitange la ñu war a indil mukk, ñun duñu tiit.
Kon bu leen tiitul nag, jàpp naa ne xamu leen kon li ngeen janool.
Non.
Parce que 125 députés ngeen bàyyi ko ñëw 82 députés.
Du cas ba léegi. Du cas balaa ñoo dem élection yi ñu jëm 2024, da nga gis ne lu genn wàll gi ñu ngi ab Benno Bokk Yaakaar. Naar bu ndaw bi nag, lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee.
D'accord, waxoon nga ko ci début bi, 2024 boobu, dégg naa ñaari yoon wax nga ko. Président moom ngeen jàpp ne mooy doon seen candidat wala ku mu leen tegal baax na?
Mais pourquoi pas? Parce que président, ku nekk xam na ne ñaari mandat yi ñoom dafa leer ci boppu askan bi. Président demoon na, amoon na yéene ci jamono bi nga xamante moom lay doog a falu. Xam nga dindi li nga xamante ni mooy sept mandat 7 ans yi. Mais dafa dem ba mu yàgg, ñi nga xamante ni ñooy sart nday réew mi, ñu jubbanti ko, xamal ko ne ko carrément lii boo ko bëggee def, il faut nga yóbbu ko référendum. Ren mooy référendum 2016 bi. Référendum 2016 boobu bi ñu ci demee moo permettre tey président Macky Sall moo am ñaari mandat 5 ans. Ñoom Barthélémy Dias dégg nga ñu ko wax. Ñoom Sonko 5 ans mooy quinquennat bi.
dégg ñaari mandat.
Benn bi jeex na, ci benn bi la ñuy dëdmal 2024.
Plus de mandat consécutif.
Voilà, non mais xam nga yooyu yéen journalistes yéen a ko téye di ko pratiquer, di ko yéegal.
Non, parce que du ñun journalistes yi, parce que ñun peut-être am na ñoo xam ni seen recherche sax yeggu ci woon. Mais président moo ñu ko waxal.
Non, xam nga.
Bind ko ci livre am.
Xam nga Ablaye, xam nga Barthélémy Dias dama koy.
Non, maa ngi wax man waxuma waxu Barthélémy Dias, parce que Barthélémy Dias nekkul ne mooy atte, moo yor sart nday réew.
Non, yorul sart nday réew, mais Manipuler
Yaa ngi dégg? Du ci moom la ñuy jëlee. Du ci moom la ñuy jëlee nit ñi doxalee président Macky moo ne, moo waxal boppam.
Mais ñi manipuler Waaw.
Ne 2019 ba muy laaj baatu askan bi. Buñ ko joxee deuxième mandat boobu, moo nekk dernier mandat.
Fan la ko waxee? Yow gis nga ko.
Am nga audio wala vidéo? Mais président Macky Sall mosul wax loolu, nañu bàyyi di inventer débat yi.
Léegi dinañ dem VAR, incha Allah.
Waaw, amul problème.
Wax na ko wala waxu ko?
Non, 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 fan la ko waxee? Man gisuma ko, man personnellement gisuma ko.
Xam nga yow problème, parce que dama jàpp ne liñ doon xeex ci maître Abdoulaye Wade moom lañ gisaat nii, parce que même discours yi nga, même mots yi nga utilisé, moom la Abdoulaye Wade waxoon.
Non, xam nga Ablaye.
Gisuma fu mu ko waxee.
Non, fan la ko waxee? Ablaye bi mu demee ba xam ne moo ko wax, daf ne maa waxoon waxeet.
Léegi
te président Macky Sall mosul wax waxeet.
Président Macky moo ne dina, moo ne 2019 ci lay gëj a laaj mandat ci Sénégal.
Déggoo li Dama ne la yow, fan la ko waxee?
Loolu leer la.
Yow gis nga ko?
Campagne bi.
Kon campagne?
Campagne 2019.
Non, non, non.
Daf ko wax ci livre am, bind ko.
Mais mon ami, yow tamit bàyyi li ngay def, yow tamit, yow journaliste nga, yóbbu ma Non, yóbbu ma VAR ma.
Waxu ko. Dem nga loolu kay. Suñu techniciens yi, voilà, suñu techniciens yi ngeen jàppale ñu si.
Voilà.
Fi nga xamante ni président Macky mu ngi wax ci mbiru troisième mandat, xam naa ne lim ci wax lépp bari na. Mën leen koo indi, mais moom ci boppam leer na ne du laaj troisième mandat, loolu wax na ko. Mais ñu gën a dem ci bi nga xam ne moo di politique, seen diggante ak opposition bi. Jàpp naa ne nag assemblée bu métti ngeen nar a dëgmal, parce que am Guy Marius Sagna ci biir.
Non.
Ak i argument am. En même temps ñi nga xam ne ñooy député yi bokk ci opposition bi. Jàpp naa ne seen législature bi dina métti ci yéen de.
Xam nga, boo ma waxoon ay nit ñu compétent sax, ma d'accord ne dana mën na jafe. Boo ma waxoon nitu borom xam-xam, ma d'accord ne mën na jafe. Mais Guy Marius Sagna amul xam-xam. Amul xam-xam, mënuñu démontrer.
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias naka noonu, parce que Barthélémy Dias juróom-ñaari maamam dëkkul ci réew mi, dañ koo xajal ci réew mi. Tan bu góor bu tan bu gore woon bu ñuy gubali mbaam moo cay ëpp say. Dama bëgg mu comprendre benn affaire.
Moo nekk maire capitalu Sénégal.
Waaw, xam nga bu nekkee capitalu, maire capitalu Sénégal.
Te ñi fi bëri ay maam la ko doon xëccool.
Defal Saa yu fi yeewoo dafa waroon taxaw ne leen: waa Sénégal, jërë ngeen jëf, parce que man sama juróom-ñaari maam ña nga Cap-Vert.
bu ma juumul.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ñëwee bañ xajal ko ba yaatal ko ba jox ko maire bu Ndakaaru, dafa war a yaru. Mais kanta mi taxaw fii di indi benn bruit.
Cap-Vert. Cap-Vert la dëkk, ay maam ñu ngi Cap-Vert.
Ay juróom-ñaari maam a nga Cap-Vert.
Kon sori wuñ ko ñoo.
Waaw, non, mais nag mooy moo tax Moo tax mu déedéet, déedéet.
Dakar waa lañ kooku moom Dakar. Loolu tax mu gagné maire bi, kooku moom Dakar.
Non, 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 en tout cas li am ba des mooy ñooñu mënuñoo jaaxal ci assemblée bi, parce que nag assemblée du tout la nga xamante dañ koy sorko sorko, xam-xam moo fay taxaw, texte que loi la ñuy wax ci règlement intérieur bi. Kon je ne peux pas dire que ñun war nañ mën a jaaxle ci li nga xamante ni ñoom leen war a mën a jàkkaarloog ci biir Assemblée nationale bi. Mënul nekk, c'est impossible. Kon li ma bëgg ñu comprendre rek, ñoom tey leer na ma leer Yàlla dootul yàgg dara seen dajaloo boobu tas.
Am na benn député bu bokk ci région Kaffrine.
Waaw.
Peut-être que mën ngeen ko bañ a xam, Samba Dang.
Waaw, Samba xam naa ko.
Xam nga Samba Dang?
Waaw.
Xam nga ko bu baax.
Xam naa Samba Dang.
Kon boo toogee ne ma par exemple ay député opposition bi ñoo xam ni peut-être xamuñu dara.
Waaw.
Dama naan xamoo li ngay wax.
Ba non, déggoo li ma la wax de, man la duñ fa incarné xam-xam mu jàll. Parce que ñu leen ëpp xam-xam, gën leen a 15, dàq leen a ko wax, gën leen a xam règlement yi, gën leen a xam texte ensemble.
Cheikh Omar Sy, Cheikh Omar Sy mi jiitu, mi nekkoon ci tête liste, mi jiitu woon liste suppléant bi, xam nga ko.
Ñoom ay nouveau leen, am na ci ñoo xamante ni 90% ay nouveau leen.
Nouveau ci assemblée bi.
Waaw, amul, bëriwul ay ancien.
Xam nga tas.
Buñ fekkonte ne bëriwul.
Pape Djibril Fall.
Pape, xam nga Pape yéen a ko jox dayoo. Pape Djibril Fall, Pape yéen a ko jox dayoo. Pape bu gaa yee ko jël rek teg ko seen télé boobu noonu, mais waa xam nga Sénégal dañu gaaw a yëkkati nit aj ko fa nga xamante ni nekku fa. Yaa ngi comprendre? Pape fan la génnee? Wax ma ban école la génnee.
Loolu lu laaj. Journaliste la.
Ah, mais Pape Non, non, non.
Li tax ñëpp xam ko. Mooy liggéeyam ci lañ ko xamee.
Journaliste la, mais Mais plateau télé bi ngeen koy teg, xoolal, Pape xamuñu ko ci xam-xam de, xam nga ci luñ ko xam, ci sañ wax.
Nekkul ci politique lañ ko xamee.
Ci lañ xam Pape Djibril Fall.
Mais li mu doon wax bu ko teguloon ci xam-xam, jaar ngeen ak moom ci yoon.
Non,
quand même fii ku ne xam ne fii li fiy dox.
Wallaay sañ wax dong la. Ñu fi sañ wax yëpp, gars yi dañ leen di xàmmee ci fii, parce que seen làmmiñ yi lañ leen ragalee, seen làmmiñ yi lañ leen di bàyyi xel.
Mais ak dugg ci politique, yaakaar naa ne war na jox leçon ñu bëree bëri, surtout ndaw ñi. C'est la première fois ay quelques mois ci la waaj pour dem élection, Yàlla jàppale ko mu mu nekk député.
Non, mënuñu jox leçon. Xam nga lu tax? Parce que daf ñu ci fekk ñun ba ñuy politique, Pape Djibril Fall mu ngi ci école yi jàng.
Mu ñëw nekk Assemblée, mu ñëw
Yaa ngi dégg? Mais loolu wërsëg la, Yàlla moo koy def.
Mu ñëw jiitu leen nekk assemblée.
Waaw, loolu Yàlla moo koy def, wërsëg la.
Ah, mais mérite la quand même.
Waaw, kañaan fonk Wërsëg bi ko Yàlla ko añaanee.
Mais mérite la. Mais mérite la. Mais mérite la.
Waaye danaa la waxal benn affaire. Tey bu demoon ba dara des mu wàcc ci local war a bind ay conseil, du ko bind. Maa la ko wax, amul expérience politique. Su ma la ko waxee war nga ko gëm. Du ay compétence wala ay leneen ak wala ay xam-xam. Bu dara desatul mu waroon a toog war a bind ay conseil municipal, ñu war a dem élection locale, du ko bind, dañ ko bindal. Gaa jàng na, mën na bind, mais li nga xamante ni moom la ñuy investir mënu koo xam. Te ñun ñu ngi nii depuis quand ñu ngi politique.
Suñu conseil municipal ñoo leen bind. Alors def nañ li nga xam.
D'accord, ñu ñëw ci seen diggante ak opposition ba léegi. Ku ci mel ni Abdoulaye Seydou Sow, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, bokk itam ci ñi nga xam ne ñoo di responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci région bu Kaffrine. Yaakaar naa lu ci bëree bëri daanaka léegi ci loxoom la ko la nekk, parce que yaakaar naa moo yor maladie, n'est-ce pas? Maladie yi ngeen di campagne.
Bon, du ma ne moo yor maladie, maladie moom du ma ne moo ko yor, mais wax nga ka nga xamante nii nag.
Du moo yor maladie wala?
Non, yorut maladie.
Voilà, question bi ma doon dugal foofu mooy dañoo gis benn sortie bu mu def lu yàggul dara ci benn conférence de presse, seq ko ak Farba Ngom.
Waaw.
Jëmale ay attaque ci kaw Ousmane Sonko.
Waaw.
Juste surtout diggante mook Adji Sarr, ne si jóg, ne si jóg. Sortie boobu ñu bëri jàpp ne daanaka tiir la boo xamante ni dalul. Ndax ñi waroon tiir tiir bi bokkul ak ñi ko tiir.
Waaw, question bi nga laaj nii nag, wax nga ka nga xamante ni c'est le maire. Waxuma la région de Kaffrine, mais au plan national c'est le maire Ablaye Sow, parce que li muy liggéeyal président de la République, ñëpp ñoo ci teg bët. Lu ne fàng des su ko jeex. Boo xoolee, amul benn réseau ba nga xamante ni Ablaye inondé wu ko ngir la nga xamante mooy sauver réew mi. Ablaye bu waxee ci li nga xamante ni mooy situation Sonko bi nga xamante ni ba mu ñëwee tey dafay dundaloo nit ñi, maanaam ay jafe-jafe, di créer ay difficulté ci biir réew mi, te Sénégal xamee wuñ ko ay jafe-jafe. Élection bu nekk jaar na fi, opposition 88 bi moo gënoon a tar foofu. Te ku ne xam na ne Ablaye Wade da daan bàyyi léeg-léeg dugg ci biir gouvernement bi, léeg-léeg mu génnaat dem seetaay. Mais moom fi mu teg politique ak politique, président Ablaye Wade da daan wax ne sa tiir bu mu teeng ba mu ëpp, bu mu yolom ba mu ëpp. Mais moom dafa ñëw teg ko ci li nga xamante ni mooy affaire de fitna. Yoon la am ak affaire. Amoon nag benn Sénégalais ba nga xamante ni citoyen la comme moom, ñu am dossier ci yoon, yoon woo ko, mu nekkoon député, amatul immunité parlementaire. Immunité parlementaire bi moom jëm boppam moom la doon mbubboo. Immunité parlementaire bi, Yàlla dogal na jëlee nañ ko ci moom. Kon na dem wuyu ji yoon. Loolu la Ablaye wax. Ablaye waxul leneen. Na Ousmane dem
Mais est-ce que Ablaye placé na? Abdoulaye Seydou Sow ci boppam, est-ce que moom placé na pour jël par maanaam yenu combat boobu?
Mais bien sûr, Ablaye sénégalais la.
Xanaa kon APR dañoo rafle, dañoo tumuranke ay.
Non.
Ay leader wala?
Non, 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 non.
Abdoulaye Seydou Sow PDS la yàggul.
Non, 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 non.
PDS la nekkoon yàggul.
Xam nga Ablaye.
PDS la yàggul.
Non, mais Ablaye, xam nga politique.
Beneen bi, yaa ngi ñu koy tàccul, yaa ngi ñu koy tàccul te élection locale yi rek. Faagaagal bu nekk wax ngeen koy contre Badou.
Xam nga sànq.
Seen leader.
Xam nga sànq da nga maa laaj ci côté Pape Djibril Fall.
Waaw.
Mais dama lay ñëwal, politique formation la. Dafa am formation libérale. Ah, doog a jëw ci APR. Man lu moromam ya mënut. Am na ay ministres yaa nga xamante ni mënuñu def débat parce que mënuñu wax. Liñ gën a aay mooy toog ay technocrate leen comme ni ko Ablaye doone nekk administrateur civil. Jàng am na ci ñaa xamante ni mënuñu wax. Loolu dong la, mais du leneen. Ablaye nag polyvalent la, dafa man fii, man fële.
Man fa ca des.
Man fa ca des. Kon
Mais moog léegi moom Badou moom léegi xam naa kii baa ngi
Waaw, mais xam nga Badou mosuñoo, Badou mosul am ak problème Ablaye Seydou Sow. Badou, Ablaye rakkam la. Dëggal, Ablaye rakku Ablaye, Badou rakkam la. Mosuñu am benn problème ñoom ñaar. Nit ñi nag, fépp fu jàmm am dañ fay indi fitna. Mais Ablaye ki nga xamante ni tey mën naa wax ne Alioune Badara Ly digganteem ak Ablaye moo raw mburu ak soow, comme ni ko suñu kilifa di waxee. Mburu ak soow moo ko raw.
Tey.
Non, démb sax loolu moo mos a am, parce que mu yàgg na di ko teete.
Même local yi.
Yàgg na di ko, même local yi sax, même local yi. Dañoo déggoo ci li Badou def.
D'accord, ñu kon dañoo déggoo ci li Badou def.
Bien sûr, dañ ci déggoo.
Contre bi mu contre woon.
Non.
Ànd ak contre Mayacine.
Contre, mosul contre, président moo ko jox liste.
Mayacine kan moo ko jox liste?
Mais président ko jox liste.
Moo jox Badou liste.
Waaw, parce que lu tax bu Badou bu demutoon tey, Yewwi mën na ko gagné wala Bokk Gis-Gis wala feneen. Kon est-ce que dana dellu si waat?
C'est grave.
Mais président Macky Sall moo ko, président Macky Sall bu Badou demee am na ci avalu président de la République. Est-ce que comprendre nga? Donc nag ki nga xamante ni moo fa nekkoon, xëy na ne sénégalais ñoo gis ne ak citoyen ya fa nekk Koungheul ñoo gis ne war nañ changer, parce que def na fa deux mandats.
Li nga wax ni lu garaaw la de. Est-ce que élection bii ñu passé, législative yi, parce que dégg nañ lu ni mel, Sonko wax ko nekk lu dul coalition Yewwi Wallu, président Macky ngay jàppale.
Mais
yow nga reconnaître lu ni mel ne amoon na ci élection locale yi.
Président am na droit am plan A ak plan B. État du perte. Jamais 203 pour état perte.
Du perte googu yaakaar naa ca Saloum la wala boog seen gox yi, mais ay localités yu bëree bëri, dëkk yu ville yu mag yi ci Sénégal yëpp da ko perte élection yi ñu passé.
Sama commune Sénégal 2035 laa demee. Sama commune man Sénégal 2035 laa demee, gagné fa Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi Benno Bokk Yaakaar bi léegi, dama fa jógee. Te président Macky Sall ma ko jox. Président Macky Sall moo ko jox El Hadj Sadel, ñu ànd si def ci coalition, gagné ko, resté waat biir Benno Bokk Yaakaar.
Ba léegi ci Benno Bokk Yaakaar.
Sotti seeg def si la.
Kon su ma ne la Badou.
Kon liste parallèle daal mën nañ ne daanaka fu ñu ko déggee rek nañ xam ne Macky borom.
Macky Sall moom am na ci yu ci bëri. Macky Sall ko moom. Waaw, te yoon la nag, parce que liggéey réew mi moo intéressé ndaw yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci réew mi, te gis nañ ne réew mi mu ngi jël cap bu normal ba nga xamante ni vraiment kenn waru ko handicapé.
Ayca, kenn waru ko handicapé. Ñu ngi dëgmal 2024, mais doole bi Ousmane Sonko jógee ak ndaw yi nga xam ne ñoo ko topp ak élection yu ñu jógee ya ca kanam, ñu gis ne day gën a yëkkatiku jëm ca kaw. Amu leen tiitaange 2024?
Non, amuñu tiitaange 2024 parce que mën naa wax ne Ousmane Sonko tàkk-tàkku gattax la. Ñun Saloum Saloum la ñuy wax tàkk-tàkku gattax. Xam nga tàkk-tàkku
Tàkku tàkku gattax 2014 ba léegi.
Non, tàkk-tàkku gattax la su ma nee la tàkk.
2014 ba léegi ci tàkku tàkku gattax.
Tàkku-tàkku gattax.
Est-ce que yow kon xam nga tàkku tàkku gattax?
Nga ne?
Est-ce que xam nga tàkku tàkku gattax?
Mais bien sûr, danaan gër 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 wàccaat.
Mais 2014 ba léegi nga naan ma gattax.
Ousmane Sonko, xam nga ñun ci 2024 bi ñu jëm, suñu xel daf ci dal lool. Parce que élection.
Mais amagu leen candidat moom.
Ah mais bien sûr.
Continuel.
Ah mais Waaw, mais Ousmane Sonko, balaa wax waxi 2024, barki démb gis naa muy def ndeysaan déclaration naan su ma paree danaa jàpp ñii, danaa tëj ñii.
ci Ousmane Sonko yi.
Ku ñu war a rey, su la jekkoo yow mi ko bëgg a rey, da lay rey. Te Ousmane loolu la foog ci Sénégal. Alors que demeewul noonu. Jàpp na ne justice da koy jàpp, àtte ko, tëj ko. Yaa ngi dégg, lecture boobu la am. Maintenant demeewul noonu, na dem wuy ji yoon. Bu yoon dogalee ne Adji Sarr kat moo tooñ Ousmane Sonko, ñu xam ne loolu la yoon dogal. Bu du yoon dogalee ne Ousmane Sonko kat moo tooñ Adji Sarr, ñu xam ne loolu la yoon dogal. Su ko defee ñu xam ne kat moom réew mi nga xamante ni mu ngi wax ne à chaque fois magistrat yi ay corrompre la rek, et cetera et cetera. Su boobaa mu xam ne kat réew mi réew mi yoon la, état de droit si lañ nekk. Kenn ku nekk am nga droit bu ñu la tooñee te mënoo ko muñ, nga dem kalaame ci. Soo kalaamee, bu ñu woowee ñu ngeen ñëw def confrontation. Ousmane loolu la bañ. Ah, te 2024 yow leer na la leer yàlla, loolu jaaxalul Macky. Avant ñuy dem présidentielle 2024, Ousmane Sonko bu dee mbooloo rek la, dootoo gis mbooloo mu ko dar. Loolu man maa la ko wax fii Sunugal 24 laa la ko waxee. Te dëgg ci suñ kanam la nekk.
Ay, jàpp naa ne peut-être am na ñeneen ñu ko waxoon avant 2022 te mbooloo mi gis nañ li ci terrain bi.
Waaw, ma ne.
Parce que même Koungheul sax dégg naa bi mu fa jaaree yëngal na fa.
Non, Koungheul yëngalul fa dara. Koungheul moom yëngalul fa dara parce que bu fa yëngaloon dana gagné. Waaw, Koungheul benn boy moo fa nekk di perturber, xaw ma le petit xaw ma nan. Benn jàngalekat la, kenn xamu ko.
Xanaa da nga ko fàtte, wax nga El Hadj Guèye di ci début émission bi.
Non, jàngalekat bi ma nga ne. Non.
Wala jàngalekat daa amul mérite.
El Hadj, waaw, voilà, jàngalekat benn.
Amul mérite.
Jàngalekat moo fa nekk. Non, mais c'est que su ma la jàngalekat la, c'est-à-dire nekkul ci langue politique gi bañ war ko ràññee ci biir terrain politique bi, ba war a mën a def li nga xamante ni mooy propagande bi war a am ci wàllu politique.
Ayca, ñu ngi ko delluwaat ci département
daal classe yi, salle de classe yi. Salle de classe yi la gën a aay que politique.
Ñu delluwaat ci département Koungheul, mën naa wax sax région Kaffrine. Ñu gis ne malgré que résultat bi fa état di am, surtout président Macky, mais ba léegi amul réalisation boo xamante ni buñ mën a teg loxo la wala buñ mën a teg bët. Mu bokk ci gox yi nga xam ne yi gën a dellu ginnaaw la.
Mais bien sûr, réalisation am na yow tamit. Sama Xanaa da nga gëj boor boobu.
Comme yan? Comme yan?
Mais tey si tey diggante Nganda Kaffrine. Mais kañ leen ko inauguré woon? Ah, muy goudron bu ñuul kuk. Kaasu ataay ngay teg sa table d'abord, di accélérer du daanu ba Nganda.
Benn depuis 2012 ak léegi benn. ak ban?
Alors Nga jógee ko foofu, xoolal terrain bi nga xamante ni Ablaye Sow mu ngi ko war a mën, mu ngi ko war a inauguré.
Lan bi?
Terrain.
Ban bi?
Stade municipal.
Yaa ngi biir Kaffrine, non?
Waaw, Kaffrine laa la wax. Ah, suba la ko war a inauguré. Comprendre nga? Ak forage yi nga xamante ni amoon nañ ci ay jafe-jafe. Xoolal hôpital bi nga xamante ni niveau 2 la.
Ban la bi nekk Kaffrine?
Waaw.
Bi nekk Kaffrine boobu moom yaakaar naa ne daanaka mënul bokk ci li ngeen di bàkkoo. Xam nga lu tax?
Lu tax duñ ko bàkkoo?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Mooy jàpp naa ni yéen a waral, yéen a wan seen bopp.
Waaw.
Ne hôpital bi li ngeen ko en at na ko.
Non.
Parce que yaa ngi fàttaliku bi ñu koy inauguré.
Bàyyil saboté.
Dañ ko inauguré.
Waaw.
Jugee fa président di coordonner tournée am.
Waaw.
Am suñuy confrères yoo xam ne dañoo def accident ci yoon bi.
Waaw.
Dakar lañ leen indi.
Waaw, après?
Pour rawale leen.
Waaw, mais
Jàpp naa ne hôpital bi ngay wax nii ak li ngeen fa wax lépp, bu fa nekkoon fa lañ yem.
Non, xam nga loolu président ci boppam moo am yërmande, am ñeental ci ñoom, yónnee leen Waaw, président moo bëgg, moo leen bëggoon a jël ci, xam nga, teg leen ci condition yaa nga xamante ni voilà, parce que journaliste li muy daj, bu Yàlla dogalee mu am gàllankoor bu ñu mel, normalement waruñ ko bàyyi fenn fi asabati najaasati ñi am dana dund ak wala du dund.
Pour indi leen Dakar.
Loolu moo tax président ne leen nañ leen jël yóbbu leen, xam nga, faj leen ci anam bi nga xamante ni moom la gënee. Loolu moo tax, mais du question que ni hôpital ba dafa am lu manqué wut lépp, bépp médecin boo fa soxla ma nga fa toog.
Wàllu yoon, ay infrastructure, ay tali.
Waaw.
Région Kaffrine moom dafa mel ni maanaam Dañ ne moom waruñ ko am wala lan la?
Waaw, xaw na am nag, xaw na sooxe foofu nag, waaye président jël na matuwaay, parce que boo demee nii may wax ak yow, ndaraan yaa nga Parce que diggante Ribot Escale.
Fan?
Diggante Ribot Escale ak Daaru, gaa yaa ngay gratter, te am naa yaakaar ne foofu noonu.
Kañ lañ ko commencé?
Goudron lañ koy ci fan yii rek.
Après élection yi.
Waaw, et puis dem sama commune, diggante Koungheul Socé ak Maka Guy, budget bi génn na. Donc fi ñu am yaakaar ne foofu xam naa président dana si jublu mooy route Gent Pathé bi. Waaw, Gent Pathé bi la ñuy am yaakaar ne président léegi mu jublu ci, xam nga. Donc Fass Cekkeen bi aussi, foofu itam démarré na. Donc alors lan moo des?
Région Kaffrine jeex na.
Li nga xamante ni.
Lan mooy région Kaffrine?
Li defal ndànk ma ñëw. Li nga xamante ni mooy ay réalisation ci wàllum ndox. Avant Macky Sall di ñëw, ñun ñëpp doon mar. Amul benn commune bu nekkoon foofu noonu bu doon.
Léegi mandi ngeen, n'est-ce pas?
Ñun ñëpp a mandi foofu. Ndox Tey may wax ak yow, sama waa commune ñu ngi doon inauguré benn.
Région Koungheul lay dégg. Waa Koungheul ñu ngi lay dégg de.
Waaw, mais Non, dama ne ñëpp mandi leen.
ndax ñëpp mandi nañ?
Biir Koungheul moom xam nga ne jooyuñ ndox, parce que robinet yaa ngay màjji màjji.
Bu may wax waa Koungheul, maa ngi ci Koungheul département.
Waaw, donc département bi man la tey jii may wax ak yow, sama commune, gars yi ñu ngi doon inauguré foofu noonu benn forage tey jii, dëkk bu ñuy wax Pakala. Donc kon ba Macky Sall toogee ba léegi ñu ngi inauguré ay forage. Kon ñun Macky Sall desele duñu dara ci wàllum li nga xamante ni mooy réalisation yi ba léegi. Bourse familiale yi.
Bourse familiale yi moom bu ci dugg. Bu ci dugg, loolu moom benn.
Ay ndimbal la.
Benn ndimbal la bu ngeen indi boo xam ne yaa ñu bëri nangu nañ ne pour jëndee ko voix wu askan wi la rek.
Non, bul wax loolu yow.
Pour jëndee ko voix wu askan wi la.
Non, bul wax loolu, bul wax loolu. Yow mi xam naa ne boo moytu journaliste ba xam ne opposition nga may jox nii. Moom
Non, même pas, du question que opposition, mais liñ gis la ñuy wax.
Parce que lu baax la, lu baax la, président war ko def ci askanam, def ko. Est-ce que comprendre nga? Mu fekk ay njaboot yaa xamante dañoo sonn. Yaa ngi dégg, mu dimbali leen. Ñun mën nañu wax ne ci régime Ablaye Wade.
Dimbali ci ndox, maanaam par exemple, xam nga aw askan, pour man aw askan da nga leen di dimbale ci yi nga xamante ni dañ koy soxla ba nga xamante ni lu mënul ñàkk ci seen dund la. Par exemple, bu ñu nekkee en 2022, ñuy dégg ay dëkk yoo xam ne ñu ngi am jafe-jafe ndox. Malgré que président Macky fi bit seen toll ak ministère yi mu fi teg lépp. Sa département biir Koungheul ci boppam, Koungheul Socé ak yeneen li ko wër, yaa ngi fay xam ay dëkk yoo xam ne amuñu ndox.
Léegi may ma ñëw, Ablaye Wade.
Maa ngi fay xam ay, yaa ngi fay xam ay dëkk yoo xam ne nii heure bu nekk seen ay forage ñu ngi panne.
2000.
Sanci Adam mu ngi ci commune bu Missirah, commune bu Maka Yop.
Waaw, ma ñëw, Ablaye Wade 2012 régime bi Ndakaaru la yemoon. Macky Sall moo ñëw.
Sanctionné Ablaye Wade moo tax ñu jëlee ko fi.
Waaw, may ma ñëw, Macky Sall moo ñëw indi acte 3, décentraliser lépp, fépp fa nga xamante ni àll loon doon ville nekk ville léegi. Est-ce que yaa ngi dégg? Li nga xamante ni ay communauté loolu mu def ko ay commune. Ñun ñëpp ñu tolloo ay niveau. Est-ce que comprendre nga? Tey.
Ndakaaru ak fan ñoo tolloo?
Non, Ndakaar tey commune commune la rek. Commune Ndakaaru ngay wax de. Ne commune Saly commune commune la rek.
D'accord.
Voilà, donc bi mu ñëwee foofu, bi mu ñëwee def ci loolu, taxaw ci loolu, seetaan ñu de. Dafa jël li nga xamante ni tey moom lañ soxla, di ay poste de santé. Yaa ngi dégg, éducation bi, yaa ngi dégg, lépp mu dimbale ñu ci ba mu gën a yomb ci biir askan wi. Bu ñu demee ci wàllu li nga xamante ni mooy social, li nit ñi di soxla à temps réel, mu yëkkati bourse familiale bi tas ko ci askan bi. Ñu ne foofu lay yem, muy génne enveloppe 43 milliards bu yàggut. 80 000, 80 000 avant ñu tabaski.
Yegg si na foofu.
Mais bien sûr, da ngay toog sa téléphone ne kon man sama téléphone ne.
Mooy bi ñu doon kii avant élection yi.
Oui.
Ci waajaayu
En tant que responsable politique, kon bañ joxe ñi nga xamante ni war nañ la jox ba nga xamante ni ñooñu jot nañ ci, mais ñun ñi nga xamante ni ñàkk ñu jox nañ ñu.
Même yéen.
Mais man dama jékki-jékki sama téléphone ne kon ci 80 000 yi.
Non, parce que yaa ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Ma ñëw génne ko jox ko sama responsable.
Benno Bokk Yaakaar.
Non, du loolu.
Parce que yaa ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Am na jeunes yu nekk ci opposition bi jot nañ ci. Gis naa ko, mën naa laa bu lim tur jaadoon, man limal la fi ay tur yaa xamante ci opposition bi lañ nekk. Parce que ñoom seen jëmm bopp foo leen fekk dañ naan waaw fii ba pare ne déet fële. Opposition tey si tey may wax ak yow, la preuve, amul département bu Koungheul. Amul lu tax ma ne amul département bu Koungheul. HTC bi mu ngi nii. Da nga fa dégg opposition? Maire Ida bi moo fay candidat, amul ku ko opposé wu.
Mais loolu opposition bi ñoo ko boycotté.
Non, opposition bi dégg.
Yewwi Wallu dañ ko boycotté. Loolu ñun ñëpp yëg nañ ko, xanaa xamoo information bi.
Xam nga mu ngi nii, xam nga mu ngi nii ba ñuy def conférence de presse.
Dañ ko boycotté.
May ma wax la, duñ boyuñ côté, dañuy suturaal seen bopp, boyuñu côté.
Maanaam.
Parce que ñoom wax ma Yewwi kan ban commune la gagné ci département bu Koungheul? Amul. Nga dem Mbirkilaan amul, nga dem Malem Hodar amul. Kon su fa bëggee samp ci HCC bi candidat, kan moo koy woteel?
Mais du foofu rek.
Mais personne.
Mais du foofu rek.
46 départements yi.
Foofu rek.
Mais may ma rek.
Dakar a ngi fii, Yewwi ko gagné.
Waaye ma ne may ma rek ma wax la.
Conseil municipal yi.
Ak yeneen i gox.
Ma ne.
Mais yooyu yëpp dañ ko off ne ñoom dañ ko boycotté parce que gis nañ ne lii dafa nekk benn
Sénégal 46 départements la, 557 communes. Alors bu fekkente ne juróomi commune lañ ci am, wala 10 commune, ah, ci 500 nangami commune, li ci des Macky Sall waabale ko. Loolu seen gàcce la, parce que def nañ buzz ci élection locale yi, ñu ne la buzz lañ ko tuddee. Ah, léegi bëgguñ buzz boobu ñu ñàkk ko, mooy buzz bi bañ ko ñàkkee du tey, parce que biñ demee ba ci statistique li nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu statistique xool.
Mooy bës bi wàccee ñoom Aliou Sall, rakku président bi.
Non, xam nga.
Bombardé wale ñoom Mansour Faye ca Saint-Louis.
Xam nga, maa ngi nuyu sama grand boobu noonu, Aliou Sall, parce que li mu wax dafa leer. Daf ne moom vraiment victoire bi dekk na la nga xamante ni bu Ahmed bi daf ko bett. Parce que li nga xamante ni wax dëgg Yàlla, taxawaay bi mu amoon ci Géejawaay ak liggéey bi mu doon liggéey wa liggéeyal Géejawaay, defe naa ne tey bu ko Géejawaay waaye fayee li ñu mel. Donc loolu dafay nekk la nga xamante ni lu doy waar.
Jàpp naa ne nag bu ngeen amul sens, mbetteel boobee Aliou Sall am di ngeen ko continuer di am, parce que du ngeen, pour man da ngeen war di lire li nga xam ne ni mooy génnee ci urne yi wala boog gis-gisu askan wi. Mais à chaque fois bu ñu génnee ci ay élection, lecture bi ci war a def, bi ngeen ci war a def, pour man di ngeen ko def.
Xam nga Sénégal, démocratie bi moo yàq lu bëri. Xam nga démocratie bu njëkk da daan defar. Kenn ku loo bëgg a def lu jaar yoon def ko, loo bëgg a wax lu jaar, mais démocratie bi dafa dem ba fu mu toll nii dafa ëpp ci li nga xamante ni mooy wàllum diggante nit ñi, ni ñuy yàqee nit ñi, di leen diaboliser. Xoolal Ahmed, day diaboliser presque lu mat 3 at jàpp 2 at ba élection muy diaboliser Alioune Sall. Ah, lu nekk mu wax ko suñu 400 000 yi. Ah, xoolal li mu doon tëjee ba seen Iran door leen yedd wi. Ah, xam nga ci dara. Donc y a des choses yoo xamante ni ci dëkk bi dañ ko war a arrêté, rawatina Facebook bi dañ ko war a tëj.
Moom Facebook.
Ah oui. Sénégal bu demee bu jëree.
Kooku moom yaakaar naa ne jéggi na mën-mënu président.
Dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Kooku moom yaakaar naa ne jéggi na mën-mënu président Macky.
Internet bi
Peut-être mën na di jàpp waa mafia kàcc kàcc yi leen tëj ci kaso, mais tëj Facebook moom yaakaar naa ne.
internet bi li muy yàq Non, internet bi li muy yàq ci réew mi moo ëpp lu muy defar. Dañu waxante dëgg.
Parce que favorul seen côté.
Parce que non, may ma wax la, xam nga tey léegi.
Parce que favorul seen côté.
Non, tey yaa ngi Am nañ fa doole sax, am nañ fa doole.
Parce que amu leen fa doole.
Foo ñu fa wokkee mën nañ la xuri, mais tey yaa ngi gis ni ñuy saaga kilifa yi, yaa ngi koy gis.
Yéen kilifa.
Ah, mais kilifa yëpp, kilifa yi réew mi yëpp, te booy Sonko yeneen di saaga. Ah, léegi réew moom nga bëgg Mais dama leen di seet, man dama leen di seetaan.
Fan nga teg loolu? Fan nga teg loolu?
Man dama leen di seetaan. Dama leen di seetaan.
Comme kan?
Ñoom ñu ne Sonko.
Comme kan?
Mais attends, Ousmane Tounkara kan la àndal? Sonko la àndal. Ah, rasamaan bi nu mu tuddati, Guigui kan la àndal? Ousmane Sonko la àndal.
Yaay confirmé ah.
Ah, Ousmane Sonko la àndal.
Mais yaay confirmé. Et puis ñi ngeen waxaguma ku nekk ci réew mi, et puis waxaguma ku nekk ci réew mi.
Ma ña nga xamante May ma rek, ña nga xamante bañ gëjee ci Sénégal ak léegi kenn xamul, bu def nañ 20 at yi nga xamante ni kenn xamul.
di saaga kilifa yi ci réew mi. Dama doon xaar nag, dama doon xaar sëriñ nga wax ma ñoo xam ne nii ci réew mi lañ nekk.
Non, xam nga
di saaga suñu ay kilifa diine wala boog di saaga suñu ay kilifa ci réseaux sociaux yi.
Réew mi gis nga ña saaga woon sëñ Bass Abdou Khadre, ku ci mel ni Assane Diouf, dañ ko fekk ca këram, fas yéene koo banque, nit ñi dimbali ko. Sinon bu police teerutoon a intervenir, konoon heure bi waxatuñu Assane Diouf.
Après Assane Diouf, pourquoi nga jàpp ne ñu ngi continuer di saaga te la daloon Assane Diouf dalul kenn? Wala
Non, mais li ma la wax rek mooy démocratie bi nga xamante dañuy taxaw di ko attaqué naan Macky Sall du démocrate, fekk Macky Sall mënul réeroo ci biir parti PDS. Ka ku xam Ablaye Wade xam ko ci démocratie bi nga xamante ni moom la doon doxee ci Afrique ak adduna bi, te Macky Sall mënut a nekk démocratie. Loolu mënul nekk, xel mënu ko nangu. Ñu koy wax sax laa lay waxante ni il faut nga leen di jàppee ay fou.
Jaajëf Serigne. Xam naa ne li ñu amoon ci temps jeex na, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sunugal 24 yëpp, di kontaan ci émission bi, yow tamit di bëgg ci yow, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Émission bi neex na. Maa ngi nuyu nag sama waa département yëpp. Li ci jub Yàlla la, li ci dëng sama matadi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Ndao, moom la ñu àndaloon tey ci seen jotaay bi la di invité de la rédaction, nekk njiital mouvement Ndam li. Nu doon noonu la. Voilà, sant ko gërëm ko ci wuyu si bi nga xam ne wuyu si na ko suñu woote. Sant gërëm bu baax a baax Sidna Alioune ci technique bi ak réalisation bi. Sant leen, gërëm leen ci topp ak teewlu gi. Jox leen dig daje lu yàgg ak beneen gan. Jaageen jëf.